Waaw, ndaje mi dañ koy rafetlu. Lu tax? Ndaxte tey daje nañu ak jeunesse Mbour, jeunesse boo xam ne ñu ngi ci njàkkare comme jeunesse su Sénégal yëpp, jeunesse soo xam ne aussi amatuñu yaakaar ci ñi fi nekk, jeunesse boo xam ne yaakaar naa ñoom tourné nañu sax page bi yàgg na. Te li ñu bëgg mooy ñu fexe ba teg ci seen loxo loo xam ne danañ ko mën a jëriñoo. Maanaam d'abord ñu am ci ñoom confiance, confiance boobu ñu delloo ko njiit yi, mais surtout ñu créer leen ay bérébu liggéeykaay yoo xam ne ku ci nekk da nga ci mën a am vraiment lu am solo loo xam ne di nga ko mën a dundee. Loolu nag li koy andi mooy xarañ, parce que réew dañ koy liggéey, te liggéey du ci ay wax, liggéey du ci politique politicienne. Liggéey mooy nga teg programme emploi bu sérieux, jàppale vraiment ay Sénégalais ñu créer ay emploi ba mun a vraiment permettre à ñi nga xam ne ñoo soxla liggéey bi, ndaw ñi ñu mën a liggéey. Loolu moo fi manqué. Bi ci des si wàllu dund bi, dund bi dafa metti. Dund bi ñëpp gis nañu Sénégal ni muy dundee. Loolu lekk suba ba ngoon, looy jëriñoo di ko jëriñoo sa kër mu ngi jóge bitim réew. Autosuffisance bi ñu fiy wax, mais kenn gisu ko, ndax dafa commencé si ceeb bi, suñu principale ressource ci wàllu alimentation. Ceeb bi tey importé bi moo fi gën a bari. Te bu nekkoon vraiment bëgg nañu réellement autosuffisance alimentaire, dañuy commencé ci jiw bi, ni ñuy séddalee jiw bi mu leer, ñu teg ko ci ay loxo yoo xam ne soxla nañ ko. Bi ci des ci wàllu li nga xam ne mooy jumtukaay li ñuy liggéeyee, ñu am ay machine yu doy, am it engrais yu doy, séddale ko ci condition yoo xam ne ku ci nekk di nga gis sa bopp. Mais tey béykat yi dañu sonn. Looy def da ngay fay engrais nga jënd hectare boo koy béy ñu fay la 25 wala 30 ndax amoo machine. Boo béyee ba pare pour nga jaay problème la. Béykat yi sonn nañu. Géej gi moom kenn waxatu ko, ndax gën na gis nañ li fi xew. Suñu géej gi dañ koo moomatul. Suñu mool yi bu ñu demee géej pour ñu andi jën jafe na. Lu ci bëri tey yeneen réew ñoo lay andil jën di la ko jaay. Mareyeurs yi sénégalais yi ñu ngi may dégg, loolu duñ ko weddi. Mool yi duñ ko weddi. Moo tax tey nga gis mool yu ci bari malheureusement amatuñu benn yaakaar. Xëy na li ñuy def sax du looloo gën dem ne da ngay émigré ji, mais yaakaar naa am na loo xam ne foofu la war a commencer. Ñu jëlaat géej gi teg ko ci loxo sénégalais yi, xam ne lii njëriñu askan bi la ak njëriñu génération yi war a ñëw la. Kenn waru ko féetewoo wala nga ne signé naa accord, jox nañ ma xaalis, naa jël xaalis boobu ma jëriñoo ko ci yeneen anam. Loolu du yoon, loolu rafetul, te loolu dafay mel ni da ngay tayle sa askan, tayle li nga xam ne moom mooy moomeelam.
Monsieur Ciss, candidat nga ba léegi ci élection yi, fan nga toll ci parrainage yi? Ndax yaakaar nga jéggi galgal boobu?
Waaw, ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy liggéey ak sénégalais yi nga xam ne vraiment ñu ngi ci biir réew mi. Te sénégalais yi wax dëgg yàlla ñu ngi parrainé niñ ko mënee, ñu ngi très vraiment jox seen kàddu askan bi. Xëy na bari na jafe-jafe parce que gis nañ ne am na ay galgal, ay gàllankoor yoo xam ne ah nguur gi moo ko fi def, ñëpp xam nañ ko. Mais nag fii yàlla rek moo fi nekk. Lu galgal am am, lu ay ndëgg sërëx am am am, nañu fàttaliku ne yàlla mooy joxe nguur. Nañu fàttaliku ne nit mënul pexe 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 ba nga ne sénégalais yi kenn du parrainel opposition, parce que lan mooy finalité bi? Mooy opposition du am benn candidat. Nañu weetoo suñu biir, Samba ak Demba, ñu fexe ba jëlaat nguur gi. Mais loolu yaakaar naa sénégalais yi ànduñu ci. Sénégalais yi ma gis, yaakaar naa ñi fi nekk tey wan nañ leen ginnaaw ba pare. Li ci des mooy ñu concrétiser ko le 25 février 2024.
Jëlëb monsieur Ndir ci boppu Sénat ginnaaw xëccum DG yi.
Waaw, dafa tey xel, tey na xel trop, ndaxte monsieur Ndir ba mu bindee ne na DG jox fiche yi président Pastef, ci la ñu daal di jël dogal quelques jours après daal di koy dàq. Loolu ku ko gis ak ku ko dégg aussi vraiment di nga méngale ñaari actes yi. Loolu nag yaakaar naa rafetul ci xar kanamu démocratie Sénégal, ndax xar kanamu démocratie Sénégal tey dañ ko war a seete neneen lu dul ci nii, dañ ko war a gisee neneen lu dul ci nii, dañ ko war a gisee surtout ci opposition bu taxaw ci ay actes yu transparent, mais it ñu permettre opposition mu vraiment participer ci élection yi ci ay conditions yu normal. Mais boo demee ba nga ne opposition ci boppam bëgguma sax mu participer, loo mënti def Ñu andi la galgal, ça veut dire que démocratie amatu fa. Ñu ngi vraiment ñaaxaat ñi fi nekk vraiment ak ñi ñu àndal, vraiment ñu fàttaliku ne démocratie Sénégal bañ koy créer yàgg na, c'est depuis Senghor. Te ku fi nekk, président bu fi mënti nekk, bi nga ñëwee da nga ko rafetal. Donc ñoom it seen demin dañ ko war a rafetal. Dañu war a bàyyi xel ne aussi nguur bi Yàlla boo koy joxee te noo bëggee dem rek noonu la population bi aussi di gunge. Jërëjëf.
Gis nañu benn candidat bu ni sax élection yi buñ sañoon dañ koy toxal.
Ñun li ñu xalaat mooy élection bi le 25 février 2024 la, te élection bi dañ ko fixé par décret, calendrier républicain. Donc nañu fexe ba élection bi mu déroulé wu ci ay conditions yu transparentes, rawatina ci parrainage bi ba ci choix wu candidat yi ba ci jour élection bi ba après. Loolu moo am solo te loolu yaakaar naa sénégalais yi ñu ngi ciy bàyyi xel te sénégalais yi dinañ ko garantir, incha Allah.